Di leen ñaanal suñu Borom defal leen jàmm. Ñuy nuyu promoteur bu baax a baax, Dieye Sène, di ko ñaanal suñu Borom defal ko jàmm. Bisu le 9, boole ñaari xale yoo xamante ni am nañu gannaaw, boole ñaari xale yoo xamante ni am nañu fit, am nañu jom. Ñu ngi taxaw Mbengue Mboro. Coow li bari na, wax ci bari na, ñu bàyyi nga nuyoon te mbokki Sénégal.
Salaamaaleykum, maa sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant
Micro bi na leer waaye.
Ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di sant sa Pape Modou Sall bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fanam.
Wàcceel micro yi, Fall.
Sama yaay Marème ak yaa dégg. Waaw, di nuyu tund bi ma nekk nii, la cité la Rosette, bi su nuyu Jirim Ji Mbàkke, Ji Mbàkke bi nga xam ne moo waral lii yëpp mu am fii nii. Tey neexul nga ñëw ko ñu jàmbur jóge sa koñ, ñoom ñu dalal la. Tamit di nuyu Serigne Sidi Alxuraan bu baax a baax a baax a baax, di nuyu Oustaz Ciss, Imam Ciss, maa koy nuyu bu baax a baax. Fii dama fee defee lépp, waa Rosette dañ ma xam, xamantewuñu ma. Waaw, di leen jaale tamit Demba Afia, mu doon suñu mbokk, di ko jaale ñëpp, di jaale tamit waa Randak Ibou Socé, di ko jaale waa Diamaguène bi yëpp, di nuyu waa Diamaguène bu baax a baax, di nuyu waa Thiaroye 44 bi yëpp, bépp ASC bu fi nekk 44, maa lay nuyu cat ba cat. Waaw, di nuyu tamit waa ginnaaw raay, képp ku fi teew daal, yow doomu tur bee lay woo.
Doomu tur bee lay woo. Ñu gis tey sa open press, champion yi nekk ci Diamaguène Sicap Mbao ñëpp génn, amul benn équipe, gis nañ fi ñëpp. Ababacar, gis nañ fi ñëpp. Tey sa digganteeg champion yi nekk ci dëkk bi lan la ba Mbengue Mboro bu wooyee wootee kenn du xaar ñu lay wooyee?
Waaw, loolu suñu borom moo ko def, ndax ñoom ñoo baax. Waaw, fii ku baax rek am lu baax. Waaw, gisoo mosoo dégg ma ne la ku mosoo dégg ku bon bañ ne suba la nga ne dégg na bon na, baax na rek ngay dégg. Waaw, di nuyu tamit sëñ Mouhamed Mbacke. Waaw, sama wëllëre. Waaw, bu baax a baax. Fallou nongo lo dane ala gay naa ko Samba Linguère, Samba Linguère yëpp a ngi nii, du ma ko war yaa. Dama la koy waxaat ndax du ma si taay, ndax Samba Linguère ne sama ginnaaw yi la baaba tet. Dama ne la ala gay naa ko Samba Linguère, du ma ko way yaa fuus borom xol bu laab lañ koy
Yëf yaa ngi bëgg a garaaw, jëlal kàddu.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu tamit kilifa diine, kilifa aada yëpp, di ñaan mooy ndaw li Yàlla yërëm leen te xaar leen àjjana. Ñaan tëdd si loolu hôpital yëpp, Yàlla fëgg seen bopp, waaye ñu fàttali ñu caabi féete ginnaaw. Di leen ñaan suñu borom dimbali ba dellu sax suñu biir, ndax ñu tëdd weesu te desal suñu borom koy sàkkul boppam. Waaye nuyu nañ tamit diaspora bi, di nuyu tamit waa Thiaroye Gare, ma ni waa Rosette, ñu ngi nuyu waa Thiaroye Gare yëpp, parce que yaakaar naa ne tey képp ku doomu Thiaroye tey teew nga fi, képp ku doomu Diamaguène Sicap Mbao tamit teew nga fi. Ñu ngi lay nuyu, la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñu ngi seetaan si différentes plateformes yi nga xam ne moo fi nekk. Fallou.
Waaw.
Léegi Mboor laa jëm bis am solo.
Waaw.
Gannaaw sànq liggéey topp ci ginnaaw yëpp.
Ñoo ngi ci ginnaaw.
Ginnaaw tàpp tàpp ci ginnaaw topp ci ginnaaw yëpp. Ginnaaw doomu Thiaroye topp ci ginnaaw day jëm si bis.
Booy bi garaaw garaaw lu xam nga entraîné wu.
Digganteem ak ki nga xamante ne nii mooy xale bi nga xam ne ñu ko fee bàyyi muy Karbala bu Tëngéej. Fu may tàmbalee moom mooy la mooy soo lu ko waral, parce que Karbala ñu ko fee bàyyi mu daal di koy jël. Foo teg moom, fan nga teg
Karbala damaa xam ne mbër la, daa bokk sama yoon, ma war a bëreet moom rek, bëreet moom, loolu kese la, waaye du suwaa du dara, lu bokk sama yoon la. Su bis ba li ma ko waxoon signature ba laa koy wax, taxawal nga dëggal sa bopp, ma door la ba nga tëdd. Karbala préparé ko mbër kon ni ñuy paree mbër rek lañ koy paree. Am naa ñu ko gën a dof, may xaraa ngi fi, moo ko gën a dof yi la baabaa ngi fi, ay mbër a ngi fi jàmm gën bi ñoo xam ne ñu ko gën a dof fuuf. Karbala maa ko mën aller retour. Baaxal gis nga adduna bi dañ ma ñaax, man mbëru tuur laa, soo duggee si line bi man kese ngay gis, man fukk laa manqué wu ma. Gis ma sëg sëg.
Bi nga waxee woon noonu am na ci kaw mu mel dafa am lenn loo xamante ni am na ko dafay dégager.
Mu am loo war a yóbbaale ak ndam bi nga xam ne amee na ko mais ma gis ni nga am ne tamit soo ñëwee sa diggante sa diggante ak yaa ko nga yóbbu sa xel nga daal di daal di ñàkk. Est-ce que boo ñëwaatee bis est-ce que munoo am la benn wala est-ce que tamit yaa ngi bàyyi xel Mbengue Mboro carrière bi mu jógee ak fu war a jëm ci lamb?
Babacar, dama ne la lu liggéey di maye duñ ko ñaan, duñ ko ñaan, dañ koy wuti ji. Ñun suñu yoon lu liggéey di maye rek la ñuy wuti dem jëli ko. Waaw, ñun tey Samba Linguère yi ñoo woote. Numéro 10 bi moo koy jëli te numéro 10 su nee si
Dimanche dañ koy guddee ajuma.
Te koo bëgg su la neexee suba ñëwal ma séddale sa waay.
Waaw, ki mooy Karbala, dama lay duma adversaire
Ah, mbëru tur bi ah.
Man maa koy dóor ba mu tëdd.
Ay njaago bi nee na ma duma dëgg fa.
Dina nuyuwaale yow nga xam ne yow doomu Caaroy nga. Waaw, yow am nga taxawaay suñu bu baax a baax a baax, dañ koy wat ñëpp a ngi nii. Di nuyu site internet yi fi nekk ñëpp, presse bi yëpp, jigéen ñeeg góor ñeeg, ndax ñëpp dañoo baax. Wax dëgg ne yàlla tey Fallou Bousso mi tamit ñun amuñu fayam, fekk nañu fu ne. Di nuyu tamit Siteu, Siteu bu baax.
Mbengue, di nga nuyoo.
Di nga nuyoo. Xam nga lu ma jaaxal, Mbengue, da nga ne sa adversaire yaa ko mën fuuf fuuf. Lan moo tax fan nga teg nga ne ko yaa ko mën fuuf? Moo tax nga ne yaa ko mën fuuf?
Baa ko mu taxaw foofu rek. Yow eh.
Karbala li ne si man su ma ko firee mu daw, man ak moom su ma ko joxee 1000 francs du ma wecc.
Lu tax loolu? Foo ko teg?
Fallou, man dama mën, man ak dugg foo bi dama ko mën.
Mais foo bi ngay daje teg adversaire boo xam ne c'est très très dangereux, koo xam ne du la may dara. Mbengue, li nga liggéey mbaa dig ñu ko woon arène nationale, mbaa ko gis liggéey bi. Mbengue, question bi xam nga lan la? Da nga làqatu.
Babacar.
Ñu gis na Lu waral ba nit ñi gisuñu la.
Voilà, yooyu da nga koy téye. Kii waxee ba pare rek nga bàyyi mu dem.
Fan nga nekkoon?
Voilà, sinon da ngay sonn
Naa fi ñëw fi. Fan nga nekkoon?
Fallou, làmb mbër rëy lalu ndax su bëggee daan. Waaw, ñun tey amaana sax nu mu demee la moo tax làmb demee nii si ñun, waaye ñun laa la wax, ñun ay doomu aadama ñoo xam ne ñoo gëm yàlla, ñun ragaluñu liggéey bi. Suñ ko jëli jëlee suba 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 ñu nekkaat si, dañoo gëm suñu yoon te si lañ ne fii ba suba. Ñun ay góor lañ de, góor dëgg.
Fukk bi lu muy tekki?
Fukk bi mooy numéro 10 bi ne si terrain te arène nationale. Ñoom su leen neexee ku nekk andi sa ngemb ma séddale la.
Ay Mbengue ay Mbengue.
Jërëjëf mbokk yi.
Ay Mbengue.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Mbokk jàmm gën, nuyu nañ leen. Mbokk yi, ñu ngi jaajëfal Dieye Sène, Dieye production. Ñu ngi koy jaajëfal. Xam nga lu tax ñu koy jaajëfal? Ku indi affiche bi ci làmb dañ leen war a jaajëfal, ndax boo jëlee Karbala doomu Tëngéej bi, borom ayeera boora, boole ka xale bi nga xamante ne mooy doomu jàmm gën, muy Mbengue Mboro, nga xamante ne bu tuusee mu neex, bu bëree mu neex. Mbengue Mboro, Mbengue Mboro, dañ laa laaj sa diggante Karbala, nga ne wax waru la ci. Mbengue Mboro, lan la nar bésu la 9? Lan lay nëbbu bésu la 9? Lan nga bëgg a wan waa làmb wala wan lan nga bëgg a wan waa Sénégal?
Waaw, ba leen di wan ne damaa bokk si làmb rek, course bii di daw, man dama leen a war a feeñal, mënuñu te man damaa mën. Waaw, dama see war a dugg wan na leen ne yéen ñi yéen a jàngat te ñun dañoo jàng. Waaw, li ma lay wax nag, may nuyu tamit si bu baax a baax, gis nañ taxawaayam si ñun. Soo déggee ñu koy wax dem si Seras tamit.
Balaa ngaa nuyoo.
Dama koy nuyu bu baax a baax a baax.
Et Mbengue Mboro, kuy bëri ndaanaan bu mel ni Karbala, Karbala bu la woowee ci bëre, boo leen wuree, lan lañ mën a gis foofu?
Day dee rek. Day dee rek.
Karbala su bis baa na taxaw rek. Di ñaan yàlla ndam si kawam. Seen buy maa ngi ko waa Thiaroye ak jàmm gën ñu féete ko. Waaw, su ma paree nag di nuyu àdduna, di nuyu tamit Thiaroye 44 bu baax a baax a baax.
Ak waa Guédiawaye
Bépp ASC bu nekk fii, du ma woo benn ASC, bépp ASC bu nekk biir Thiaroye 44 maa leen di woo.
Sénégal, moom téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax. Ay Ngor, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ñu gis ne depuis bi nga dugg see, yaa ngi def bataille mystique, yaa ngi say cumbukaay.
Boobu ba léegi yaa ngi dem, yaa ngi ñëw, yaa ngi yor ay sengoor, yaa ngi ñuy wër. Lan la combat bi da nga ko teg ci mystique wala lan la?
Lépp si làmb la bokk rek. Di sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla ndam si kaw Karbala bis bu sedd guy.
Ñu gis tamit Mbengue Mboro nga am préparateur, coach bi nga xamante ne ni moo lay jàngal xeex ba xam ndax pare nga pour dóor Karbala mu jaaxal.
Waaw, Yàlla ma Yàlla suturaal rek. Kooku rémi nit ku baax la, ñu xamante si lu baax, dagg bee fii ba France ñëw fekk si ñu. Dañ koy ñaanal rek Yàlla guddal fanam.
Ayca, ñu bàyyi la nga daal di woo.
Non, balaa ngaa tàggoo.
Loo bëgg a wax?
Fallou, balaa moo tàggoo.
Waaw.
Mbengue Mboro dafa am lancé bu nekkoon ci làmb. Mais ni dafa mi kenn dàq ko bi nga waxee mu jékki-jékki mu ne dafa am luy ralentir, donte sax du ndog ndog du dara, mais fu carrière bi xaw a ralentir. Bu ñu doon wax Mbengue Mboro bu njëkk fii du place ci làmb, dañuy wax ay Mbengue Mboro Diop 2 wax ay Mbengue Mboro ay Mor Kankang.
Parce que ñoo ñooy adversaire am.
Ñooñu ay adversaire am. Tey mu ñëw fii ñu gis làmb, est-ce que mën na xam ne combat bii nii bu si jógee fan la war a jëm ci làmb?
Maa man ronaaruma si làmb ba tey, man samay morooma ne si course bi rek. Fu ñu leen waxee benn man la ñuy wax ñaar. Waaw, làmb demee neen rek.
Ayca, Samba Linguère bi ñu ngi lay nuyu. Da ngay jaay say nag, jaay nañu jàmbur te dara du la ci fekk.
Waaw.
Borom ko ñu solu kaani bi maa ngi lay bëgg di la bëri. Mbengue Mboro, dafa am lenn la nga xamante ne faaw ñu laaj la ko, ndax jamono yooyu noonu da nga doon làmb.
Waaw.
Ma gis ci yow la nga xamante ne gëj ñaa kaa gis sa diggante yaak Ahmed Lac Rose. Lan moo ko waral?
Waaw, sant rek, tey la gën a pire. Ñun chaque jour ñoo ngi si.
Du ko gën a pire ñëw.
Lu fi gën a pire moo si ne.
Du ko gën a dof fuuf.
Ngay bëreeg adversaire ba nga xamante ne xaw naa nduru ak ki nga xamante ne Yàlla na ko Yàlla génnee fa mu nekk. Mu nekk
fu ñu nit dul foogee rek.
Nga bëree moom, am noo bëreewee ak moom, ngay bëreewaat ak adversaire de taille ba nga xamante ne yéen ñaar yéen a tolloo. Sa bëre boobu noonu yaa nga ca ba léegi, soo ko joxee ndax dana la wecci?
Ay leneen mooy fi.
Tey la gën a pire, di nuyu di ñaanalaale Albert.
Tey la weccet bi ëpp.
Yàlla Ak képp ku fa ne, waa Saame, waa Campenal, waa Tëngéej, waa fii, waa Thiès, waa Mbacke, kaso Mbacke bi ku si mel ne Njaago bu sam-sam.
Ay leneen mooy fi. Gën a pire loolu.
Gars yi, képp ku fa ne ñoo lay ñaanal, yal na la Yàlla teggi nattu bi. Di ñaanal tamit Baye Ndiaga Sène ak Ahmed Talibé sama
Sidi, barki Yàlla, xoolal Sidi, sa waay ba léegi maa ngi woo jël.
Maa lay Yal na la Yàlla teggi nattu bi.
Damaa nekk benn réunion.
Ahmed Talibé nag.
Allo.
Waaw, Fallou, dañoo njëkk a yuuxu rek.
Benn réunion laa.
Waaye Ahmed Talibé dañ ko tooñ yóbbu ko kaso. Waaw, loolu dañ see war a wax. Waaye ñoo koy ñaanal Yàlla teggi ko
Xaaral ma génn woo la, xaaral ma génn woo la.
Dellu si say mbokk dafa xew. Mbengue Mboro, tey gis naa ci sa open press lu ma mës a gis.
Waaw, dama nekk benn réunion sax, waaye ba léegi maa ngi ko woote mais dugal ko léegi. Ba ma ko dugalee ma kii la woo, état liggéey laa yore nii quoi, de ci dëkk bi village.
Laa juddoo, di nuyu 37 villages Kër Moussa yëpp. Képp ku fay nekk.
Non, lu leer kay, man kay maa xoolal, maa ngi koy woo booba léegi mais damay dawloo quoi, kooku du fay bor.
Ñaanal ko, di nuyu tamit waa Lelo Kap Tago Kër Moussa.
Maa yore la 20 000 nii. Dafa dem Kër Masar.
Xottu ba bi ma dëkk.
Mi ñëw
Maa leen di tàllal loxo ba tey nag, maa leen di tàllal loxo.
War naa quatre fois, ma waatuma la bari si Fallou Mbacké, waru Alxuraan Karim, ba léegi moom laay déglu.
Ñëpp 50, waa 50, waa Tago.
Waaw.
Maa ngi nuyu tamit waa
Non, yow Sidi, yow mooy loolu, barki Yàlla, man kay instant liggéey.
Ak sëfooru kalandoo.
Sama beneen gars laa ko pour bëgg ko sax ne ko pour mu lebal ma ko, mais yaakaar du ko fay, mais xaaral après maa ngi koy waaj jot moom, mais dama naa ko lebal ma junni nga wér
Tey Mbengue Mboro, yaakaar naa ni open press bi ala doome na ba pare. Jàppale bi nga doon jooy, yaakaar naa ni am nga ko. Dinañ la bàyyi may la temps nga sant, gërëm, woote, ndax lamb ji lamb capital la, lamb ji nga xamante ne dafa am fu nga war a yóbbu.
Xaaral rek, maa ngi dem pexe nii rek, voilà ko incha Allah.
Bu baax a baax a baax, ndax am nga jàppale gi.
Waaw, réunion bi laa nekk nii rek, xaaral réunion bi jeex après mu waat.
Waaw, ñun jàppale lañ bëgg. Ndax gis nga tey li fi ne lu ko raw moo war a stade, ndax gis nañ ay ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mbay seen ñun sa doom lañ. Ñëwal jàpp si lii, soo ko gisee rek sa yaram war na daw. Ñëwal jàpp si te Yàlla tax. Ci Mbàkke suñu grand ñoo lay woo bu baax, suñu grand ngañ, gis nañ sa taxawaay si ñun. Cheikh Tedd, gis nañ sa taxawaay bu baax si ñun. Waaw, di nuyu tamit ñëpp ci randam bi. Waaw, naar prési, gis naa basé yëpp. Waaw, di nuyu képp koo xam ne tamit mooy taxawu Mbengue Mboro rek, suñu grand Alpha Bey, Pa Moussa. Waaw, Babou Ndoye, ñoo lay woo bu baax a baax ci làmb ji. Waaw, Pape Biram bu Pout, doomu monsieur le maire, ñoo koy wax ak Ami Collé GPS. Waaw, ñoo lay woo waa xootu ba gannaaw yëpp, ñoo leen di wax ngeen ñëw jàpp si. Kooku ñu jàpp, ngeen ñaanal ñu, ñu dem jëli ko andil leen ko. Di nuyu tamit igri Baye Seras. Waaw, ndax igri boobu noonu dañ ma teete ba may xale, ma ñëw fa fekk fa ay ñoom demis, ay baylaat booy dantek, Ay saam ñu teetee ma naa ma force ëllëg soo ko gëmee yaa koy téye ji. Waa tamit Baye Seras, waaw, di ko ñaanal yàlla ko yàlla ay alligator ñu am ndam. Képp ku si am làmb maa lay ñaanal yàlla may la ndam. Di nuyu Aliou Ba bu baax suñu kosi. Waa tamit di nuyu tamit waa Diamaguène, borom siège bi yëpp, waa Lamsar, bàyyiwuma fenn, posu Thiaroye ko ñu bay xanaa Talimam Jaara, maa leen di woo bu baax a baax. Waa Samsam 1, Samsam 2, ko ñu yile baaba Samsam 3, di woo sam waa koñ, di woo sam waa koñ, di woo waa La Rosette Biafra Manko Ziade ZT, sant yàlla, ndox mi penc, bépp ASC bu nekk 44 bi rek maa lay woo. Waa ginnaaw raay, waa Géejawaay, Baba Jaxal maa koy ñaanal yàlla taxawu ko ba mu ñëwaat ñax jariñu, di ko ñaanal ndam. Képp kuy doomu dëkk bi nga am làmb maa lay ñaanal ndam. Caabu guy gi tamit maa koy ñaan ak Saara Zarko, waaw, bu laal maa koy ñaanal ndam tamit. Abou Ndiassé Coly Faye, gis naa seen taxawaay bu baax a baax a baax. Waaw, ay tamit sama staff du ma sant kenn rek, gis naa taxawaay bi. Di jégalu waat tamit koñ bi ma dëkk, koñ bi ma dëkk. Xam naa ne booba tey teg nañ leen coono, waaye leen ñuy jégal te yàlla tax ngeen xam ne làmb kese la. Ñooy jégalu waa koñ bi yëpp. Waaw, rendez-vous la ci Mbàkke, aw ma fayam. Président recette bi maa koy woo bu baax a baax. Di woo Xaadim Sall, maa lay woo. Waa Ndios moom maa leen di woo. Fimela, Diofior, Jilas, waa Simal maa leen di woo bu baax a baax.
Mbengue Mboro, mobilisation bi promoteur bi di xaar, mobilisation bi promoteur bi.
Waaw, di nuyu tamit waa Fimela, waa Fimela bu baax a baax. Sama grand baay, di nuyu sëñ Mbacke booba tey otoom la ñuy jox ñuy dem fu ñu nekk.
Mobilisation bi foo ci toll?
Seen Dia maa lay woo bu baax. Papi général booba tey otoom lay jël di dem fu ma neex. Ñooñu dama leen di ñaanal yàlla taxawu leen. Sama waa Galle, Ba Mansour Sall, maa lay ñaanal yàlla guddal sa fan, may la wér bu baax a baax, nga fekk la. Di nuyu sama ko Soulaye Diagne bu baax a baax, gis naa taxawaayam si làmbam. Di ñaanal mbay xanaa ak yéen baaba, yàlla taxawu leen. Ñoom las giri waa famille las bi, waaw, aw ma seen fay, gis naa seen taxawaay. Waaw, waa Bàcc Ndiaye bu Fimela maa koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu ñëpp ma fi yaa xaj bi wow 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 wow.